Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci kër gi, muy Alxaaji Sa Njogu Mbeng, waaye itam Sëriñ Chouaïbou Diop, Sëriñ Hassan Mesere ak mboolem personnel bi nga xam ne ñu ngi bokk ak ñoom kër gile. Ñaanal leen Yàlla mu defal leen jàmm ak tawfiq ak taysiir, te defaale ko ci këru jullit yépp, defaale ko ci këru doomu aadama yépp. Ñaan Yàlla nag mu nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunuy ñaan, nangul ñu sunuy julli, nangul ñu sunuy sarax, nangul ñu mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def yépp. Yàlla na ko Yàlla nangu te gërëm ko, insha Allahu taala. Su ko defee mbokk yi, ñu ngi dellu si waat ci seen émission Tafsirul Quran, ngeen baaxu ko amee fii ci seen télévision Solution TV. Su ko defee ñu continuer rek fa ñu yeggoon barki demb. Ñu ngi taxawoon ci way texe yi. Yàlla nañ bokk ci way texe yooyu le. Sunu boroom moo joxe woon ay màndarga ne Alquran dafay def ci nit ragal Yàlla. Gis nga, sunu boroom nee na Alquran dafay def ci nit ragal Yàlla. Daa di joxe ay màndarga yuy wane ne boo ci nattee sa bopp mën nga bokk ci way ragal Yàlla yooyu le. Bokk na ci nattuwaay ya mu joxe woon, waxoon na ne ñi nga xam ne nekkuñu di dawanteeg Yàlla naan ko ñun daal pour ñu gëm fokk ci nga woon ñu gis, ñoom yuminuuna bil xayb, ñoom xaaruñu Yàlla di joxe ay preuve. Ñoom dañ ne Yàlla nee na ñu ne d'accord naa 100%, awma ci xalaat. Yonent bi nee na ñu ne d'accord naa 100%. Ñoo ñooy alladina yuminuuna bil xayb wa yuqimuuna salaata. Ñu ne allahu akbar, ñoom ñëpp jóg ne waxtu julli jot na, dem jullil Yàlla te xaaruñu ci dara. Wa yuqimuuna as-salaata, ba pare dañ koy saxal ba keroog nuy génn àddina, duñ bàyyi julli. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun, li leen Yàlla jox ñu koy séddoog jaamu Yàlla yi. Léeg-léeg ñu domp ca dara joxe. Kenn waxula nga saraxe altine yalwaani talaata nag, waaye nag léeg-léeg ngay saraxe baax na de. Waaye koo xam ne balaa saraxe sëriñ baa ne ko saraxeel, mu dem jëli ay sondeel ki perkaal ki yu kenn xamul, waaye loolu kenn du ko def. Booy saraxee da ngay saraxe lu am njëriñ te yéene ji na nekk Yàllaay kese. Waaye koo xam ne bala ngaa saraxe dangaa gént di daanu ci ay pax, mbaa nga gént di daanu ci safara, mbaa nga gént ay alkaati jàpp la, mbaa nga gént ñu lay dóor, mbaa nga gént lu ñàng ñàng dóor a xëy saraxe. Te booy saraxe, sarax ba ngay jënd du am solo, ay soowu 10 dërëm ak ay këyit ak i sondeel, ay perkaal ak, te boo koy jël yaa ngi koy wërale ci sa bopp, mbaa ganaar gu ngootoot wërale ko ci sa bopp bi, ñaan Yàlla ay waak la ca des yëpp na topp ko ngay sarax. Loolu koy lu bon la, loolu kenn du ko def mukk ci àddina. Waaw, kenn du wax ne li ma nar a dal ak li nar a dal sama njaboot ak yëpp na topp sarax bi dem ca kam yi dem, du ca dem te am nga yéene bu bon, mën naa këppwaat ci sa kaw de, naa këppwaat ci sa kaw. Booy saraxe, saraxeel rek te Yàlla tax. Bul ñaan naan sama musiba na topp sarax beeg, sama ay na topp sarax beeg, sama njaboot lépp lu leen nar a dal na topp sarax bi. Après nga jox ko nit, yow wér nga. Léegi yow nga bañ mu topp la, topp sa njaboot, nga bëgg mu topp nit. Moo tax booy saraxe da ngay yéene rek ne yaa ngi saraxe te Yàlla tax. La ngay ragal nag, Yàlla mi tax nga def ko, Yàlla moo lay aar ci loolu. Mais sarax bi mënul yóbbu dara, sarax bi du yóbbu sa musiba. Li nga saraxe ngir Yàlla, Yàlla moomu tax nga def ko, Yàlla moo lay aar ci li nga ragal. Su dee ay bunt yu ubbeeku nga bëggit, bunt yooyu la nga bëgg mu ubbeeku, xéewal yi nga bëgg mu yokk, li nga saraxe ngir Yàlla, Yàlla mi tax nga saraxe, Yàlla mooy ubbi bunt yooyu ngir moom mi tax nga saraxe. Waaye du sarax bàyyi ubbi bunt yooyu tamit. Jullit yi foog ñu bàyyi ci xel. Waaye sarax moom yéene ba na nekk Yàllaay kese. Bu nekkee Yàllaay kese rek dina jëriñ, bu nekkul Yàllaay kese nag du jëriñ, du jëriñ de. Waaw, boo yaakaaree na jëriñ na jëriñul dara, aw jay lay doon, mais du jëriñ. Saraxe naa gis naa ko moom, te fekk yéene ba du Yàlla, aw jay la, mais baaxul. Kon nag sunu borom nee ne lenn ci li leen Yàlla jox ñu di ko joxe, loolu ci la bokk, sarax ci la bokk, joxe azaka ci la bokk, ak maye ci la bokk, leneen ci la bokk. Waaw, moo tax mag ñi daawuñu xëy mukk te saraxewuñu. Ñun rek ñoo sañ a xëy toog une semaine Musoo saraxe, xaar ba gént doo ko saraxe. Sarax dafa baax, donte ab dërëm la sax saraxel rek. Waaw, donte ñaar dërëm la saraxel rek, saraxe moo baax. Moo tax mag ñi bu ñu daan saraxe xam nañ ne ñi yalwaan ñëpp kenn mënu leen a sarax, mais bu ñu xëyee saraxe, bu keneen ñëwetee lan yore doyu leen kay, dañ naan ko sarax ba dem na. Gis nga, sarax ba dem na, mais duñ ne ko duma la sarax parce que saraxe woon nañ. Moo tax ñu ne ko sarax ba dem na, waaye duñ ñàkk saraxe mukk de. Ay toog ñetti fanu Yàlla, yaa ngi añ, yaa ngi reer, yaa ngi ndékki, te benn juróomi dërëm sax mënoo ko jox nit mu jënd ci mbuusam ndox naan ko. Loolu tamit musiba la. Kon bokkoon na ci màndarga yi sunu borom waxoon ni ñii ñu ragal Yàlla lañu, mooy joxe. Bokk na ca itam li nu wàcce ci ñoom muy alquran, dañ koo gëm. Waaw, wa ma un walladina yuminuuna bi ma unzila ilayk, dañoo gëm li nu wàcce ci yow yontu Yàlla Muhammad muy alquran. Wa ma unzila min qablika, ak li nu wàcce woon ci gaa ñi la jiitu woon, te mooy Tawraat ak linjiil ak zabur ak yooyu le ak yeneen yi ni mel. Ba pare ñu wóolu ne alaaxira am na. Xamoo ne am na ñoo xam ne gëmuñu alaaxira. Man gis naa fii politicien bu toog ci télévision ne politique yeggul yowmal xiyaam, politique yeggul yowmal xiyaam. Ah d'accord, moo tax nga mën a tappale def li la neex parce que yeggul yowmal xiyaam. Kooku bokkoo ci wabil axirati hum yuuxinuun de. Nga wóolu ne bés penc dina ñëw, nga taxaw ci kanamu Yàlla, régler loo ma sa def ak loo ma sa wax. Sunu boroom nee na ñii ñooy ñi ragal Yàlla, ñii nag ñoo nekk ci njub gi. Ulaika ala hudam min rabbihim, ñii ñoo nekk ci njub gi nga xam ne ma nga tukkee fa seen boroom. Wa ulaika humul muflixuun, buur bi nee na ñii ñooy way texe yi tamit. Kon tey ñi ngi war a tàmbalee inna alladina kafaru min ahlil kitaabi, inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum laa yuminuun. Yàlla ñu ci Yàlla musal, wal iyaadu billah. Sunu borom nag ginnaaw bi mu ñu jàngalee ñan ñooy woy gëm, te wax nañu ko, mooy ñu nangul Yàlla te xaaruñ ci dara, wax na ñi nga xam ne ñoo gëmul Yàlla. Mu ne inna alladina, gaa ñi nga xam ne kafaru, dañoo weddi buur Yàlla, lank benn ñu ne Yàlla amul, wala nu nangu sax ne Yàlla am na, mais ñoom lank nañ ne duñ jaamu Yàlla. Ñaar yépp ci weddi Yàlla la bokk. Yàlla amul, wala nga ne Yàlla am na mais jaamu Yàlla amul, loolu ak kéefër la. Képp ku weddi ne jaamu Yàlla amul, même boo nangoo ne Yàlla am na waaye jaamu Yàlla wérul, yow ab yéefër nga. Mooy inna alladina, gaa ñi nga xam ne kafaru, dañoo bañal Yàlla, dañoo lankal Yàlla. Ñooñu dey buur bi nee na sawaun yemoo na, sawaun moo xam, alayhim ci ñoom, a anzartahum ndax waar nga leen, am lam tunzirhum wala waaroo leen, laa yuminuun, du ñu gëm Yàlla mukk. Buur bi na yonent, am na ñoo xam ne bu ci sonn, ñooñu noppal naa la. Am na ñoo xam ne man Yàlla noppal naa la ci ñoom. Laa yuminuun, boo leen waaree bu la neexee def nga lu baax, soo leen waarul duma la ci teg benn daan, parce que ñooñu du ñu mës a gëm. Dañoo catégorique, nee nañu ñoom c'est fini, ba nañu duñ jaamu Yàlla, Yàlla du seen mbir, ñi ngi toppatoo seen bopp, toppatoo seen njaboot, àddina lañ xam, àddina la ñuy dund, seen yoon ci alaxira, dégluwun ku leen di wax. Ñooñu nag Yàlla ne yonent duma la ci togg coono, ñooñu moom duma la ci togg coono. Soo amee cawarteg waar leen fa xayr, soo gisee ne sa yaakaar yi dëgërul ci ñoom nga bayit fa xayr, boo ci def am nga yiw, mooy duma la ci topp dara. Sawaun alayhim, yemoo na ci ñoom, a andartahum ndax da nga leen di waar, am lam tunzirhum wala waaroo leen, ñooñu laa yuminuuna, duñu gëm. Moo tax fa la Yàlla tëj seen mbir, fa la yem, fa la yem. Kon Yàlla définir na ab jullit nan lay mel. Sunu boroom définiral nañu ab jullit, wax nañu ko, mooy ki gëm Yàlla sans commentaire, nangul ko lépp, di jaamu Yàlla, di joxe, wóolu yowmal xiyaam, gëm alquran, di ko jëfandikoo, koo koy ab jullit. Kon jullit ndeke du affaire de famille, du affaire de sant, ak jëfandikukaay la, nangu ak bañ moo lay def jullit. Bi mu ñëwee ci yéefar yi, aaya bi guddul, benn la ko def, benn ne ñoom bu la neexee waar, bu la neexee bàyyil, mais du ñu dem, pare ci. Gis nga ko. Léegi nag mu des ñetteelu xaaj, parce que àddina ñett ñi ñoo fi nekk, mooy jullit bi mooy ki nangul Yàlla, yéefar bi mooy ki nangulul Yàlla, Ak naafiq bi ci diggante bi nga xam ne demul ci ngi dikkul mbaylaar, demul dikkul, ma ne ne nu ne, ma ne ne ndeyjoor, ma ne ne càmmooñ, bu teyee mi ngi ci yéefar yi, bu ëllëgee mi ngi ci jullit ñi. Paas bu mu ci dem rek mën naa ànd ak ñoom. Su demee ci jullit yi na cobboy mel ni ñoom, su demee ci yéefar yi mel ni ñoom. Kii moo ne ci kii moo jaaxal ñépp. Moo tax moom définition am ci alxuraan moo ci gën a gudd. Définition am ci alxuraan moo ci gën a gudd parce que nit ku complexe la, kenn mënu koo xam. Ab naafiq nit ku complexe la. Su malaa ko doon jaaxle, naafiq moo koy jaaxal. Moom lañ la daan wax ne boo ko reyee rey jullit, boo ko fi bàyyee bàyyi fi yëfër. Noo koy def? Koo xam ne boo ko reyee rey jullit, mais boo ko bàyyi mu dund nga bàyyi fi yëfër. Kon kooku xam nga ne amul couleur. Moo tax moom définition am dafa gudd lool. Waaye gis nga définition wu jullit yi yàggul, ndax dañoo catégorique ci gëm yàlla pare ci. Yéefar yi yàggul, dañoo catégorique ci weddi yàlla taxaw fa. Ki nga xam ne nag moo tagga témbe ci diggante bi moo ne ci ay caaxaan, koo koy naafeq, kooku la sunu borom di définir nii tey. Wala ñu tëj aaya bee ba pare, ginnaaw bi suñu borom waxee yéefar yi gëmunu yàlla, dane xatamallaahu, yàlla dafa kaste ala qulubihim ci seen xol ya, wa ala sam'ihim ak seen dégg ya, wa ala absaarihim ak seen gis ya. Lan la ci yàlla kaste? Richawatun, ab muuraay. Wala nga ne xatamallaahu, yàlla ub na. Waaw, yàlla ub na, tëj na, xomb na ala qulubihim xol ya. Yàlla du ca dugg, alxuraan du ca dugg, daraay mbaax du ca dugg. Yemul ca xol ba kese de, wa ala sam'ihim, seen déggukaay ya duñ mën a dégg yàlla. Lu leen neex rek. Moo tax yàlla waxul nopp ya de, dégg ya. Waaw, moo tax du ñu dégg yàlla mukk, du ñu dégg dëgg mukk. Wa ala absaarihim ak seen gis ya. Sunu borom nee na seen gis-gis ya tamit ma tëj ko. Lan lañ ko tëjee? Lan moo nekk ca kaw dégg ya? Lan moo nekk ca kaw gis ya? Richaawatun, ab muuraay. Sunu borom nee na ma bâché seeni dégg, bâché seeni gis-gis ba duñ mën a dégg dëgg te mooy yàlla, duñ mën a gis dëgg te mooy yàlla. Walahum, ñeel na leen nag adabun, mbugal adimun bu maga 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 mag, mbugal mu rëy a ngi leen di xaar. Parce que itam ku toll ni sunu boroom ak li mu def ci àddina ak alaaxira, yow nga nekk benn espèce taxaw def ko faas ne ko gëwma la te lépp loo fi samp d'accorduma ci, mais loolu dafa rëy. Sunu boroom ne moo tax mbugal mu rëy laa leen di xaaral de. Walahum, ñeel na leen adabun, mbugal adimun bu mag, mbugal mu rëy, ndax liñ def dafa rëy. Abdou Diouf ndeysaan, ancien président Abdou Diouf moo daan wax ne ku def lu rëy am lu rëy, waaye ku def lu rëy it ñu def la lu rëy de. Walahum, ñeel na leen adabun, mbugal adimun bu am doole te du jeex nag de, mbugal mu dul jeex la. Yéefar yi sunu borom ne bu leen di mbugal, mbugal ma amul yemuwaay, du jeex. Kon ñooñ tamit yàlla tëj na seen page. Ginnaaw bi mu leen waxee ba noppi, dafa wax la leen di xaar. Waxoon na jullit yi wax la leen di xaar mooy ak texe, mu wax yéeféer yi wax la leen di xaar mooy ak mbugal. Léegi nag mu des ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy tuddee ay naafiq. Xam naa sax li ñu amoon ci ay simili dafa jeex, te buñ duggee ci wa minan naasi mooy définiru naafiq yi day gudd, te mel ne li ñu amoon ci ay simili jeex na. Su ko defee mbokk yi, dañuy teg sunu baaraam fii ba suba ak jàmm incha allah. Gannaaw def nañu définition wu yéefar, léegi nag bu ñu ñëwaatee nag indi définition wu ñi nga xam ne bokkuñ ci jullit yi waaye bokkuñu ci yéefar yi, ñu di leen tuddee ay naafeq. Bu ñëwee ñu yeggale ko. Jaajëfal Serigne Chouaïbou Diop mi nu àndaloon ak ci xarala gi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.